Sunu mbokku internet yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teelu ngeen ñi teelu. Tey nag damaa ñëw fii ci Nord Foire seet si jëmm ji di Cheikh Ahmed Tidiane Ka, borom Isnu. Ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet yi te nga leeral leen lan moo waral dàkkantal bi, Cheikh Ahmed Tidiane borom Isnu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokki Info Réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp fu ñu monti nekk ci Sénégal ak si bitim réew, di leen nuyu, di leen ziyaar ci site bu tedd bi, macha Allah. Di am mbégte nag ak kontaante ñëw tey fas yéene waxtaan ak yéen. Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane Ka borom ndigal, maanaam isnu buñ ko waxee mooy ndigal. Isnu nag moom mooy mbóot mi, mooy secret boo xamante ne bi moom la Yàlla tabaraka wa taala di jëf ci, di def ci nit ku nekk ba nga xamante ne li muy yëngat dina barkeel. Parce que yent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko wax ci Alquran: wa daiyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Muy nit koo xamante ne kii dafay oote jëmale si Yàlla, waaye nag ànd ak ndigalu Yàlla. Ndigal bi nag fan la jógee? Ndigal bi mu ngi jógee ci waajur yi ak tamit ci sëriñ yi nga xamante ne ñoom lañ doon ànd di leen liggéeyal ak waajur yi, ci la ndigal bi jóge, macha Allah.
Macha Allah. Cheikh Ahmed Tidiane, fi ma bëgg a doore ak yow muy ci wàllum listixaar. Dëgg-dëgg bëggoon nañ ay leeral lan mooy listixaar ak kan moo war a dem ba war a nekk cheikhul lasraar ñu koy tuddee noonu.
Waaw, cheikhul lasraar, macha Allah. Listixaara lu cosaanu la, lu yàgg la, te loo xamante ne lii depuis jamono bu yàgg mu ngi fi, mag ñi di ko def. Suñ naree dugg ci benn mbir, dégg nga, dem ci nit mu seetal leen, ñu xool loolu ñuy dugg noonu lan ak lan moo ci nekk loo xamante ni war nañ ko ci mën a jële. Loolu mooy listixaar, muy loo xamante ne lii am na benn saxaaba boo xamante ne mu ngi tudd Jaabir Ibnu Abdillah, mu ngi wax ne yent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuallimuna al istixaara kama kaana yuallimuna al suwar al quran. Ni nga xam ne noonu la yent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu xamalee saari alquran yi, noonu lañ doon xamalee listixaar. Te listixaar nag ñu bari façon, am na ñoo xamante ni dañuy tomb ci suuf, am na yoo xamante ni dañ ko seet ci mbirum biddéew, am na yoo xamante ni dañuy jël turu nit ki, turu yaayam ak at yim am, ñu fanaanoo, ñu xool mbiram. Bu ci ne day nekk loo xamante ne dina génne avenir nit ki, génne tamit mbiram yu paase ak yu ñëw yépp, incha Allah. Te ñun alhamdulillahi rabbil alamin am nañ ci boo xamante ne bi moom la ñuy jëfandikoo, mooy listixaar boo xamante ne bi ci ndigal bu wér lañ ko amee ci sunu kilifa yi.
Kon daal képp ku la woo, lépp lu nekk ci moom, ci lu ñëw ak lu ñëwagut sax, mën nga koo génneel ba wax ko ko.
Waaw, loolu moom ñeme naa ci lancer défi sax. Képp koo xamante ne seetloo nga ñu gisuñ la, bu ñu ñaanloo. Te sëriñ dëgg dëgg dëgg, balaa ñu naan sëriñ, li tax ñu naan sëriñ, da ngay mën seet. Sëriñ bu mënta seet, kooku daanaka mu ngi mel ne docteur bu mënul consulter malade. Est-ce que da nga gis maladie bi ne ci moom?
Ñeme nga wax daal ni koo seetal gisoo ko, nga delloo xaalis.
Loolu kay ñeme naa cee teg, ñeme naa cee lancé naa ko def. Képp koo xamante ne kii seetal naa la, gisuma la, bu ma ñaanloo.
Macha Allah. Bu ñu waxee wàllum ubbeeku, bu ñu xoolee jamono fi mu toll nii, ñi tëju bari na. Da ngay gis koo xam ne si danaan la man dama umu, man damay liggéey ba sonn, du ma mën a am dara. Nit ñi tëju, seen yaram yi tëju bari na trop. Lan mooy waral tëju d'abord ba pare?
Waaw, tëju li koy waral bari na si doomu aadama. Jamono ji dafa am tëju, am umu, loolu lépp am na. Li ci ne li koy def ci nit mooy làmmiñ ak bët. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy tëj tey doomu aadama yi. Da ngay gis nit koo xamante ne kii dafa nekk di am dara, jékki-jékki loolu noonu taxaw, amatul loolu. Nga gis nit koo xamante ne dafa amoon tur, jékki-jékki fay. Yomb naa gëm parce que boo soo xoolee ci Alquranul Karim, am na ci ñaari saar yoo xamante ne mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Ñaari saar yooyu yi muy dox mooy lan? Musluwaay ci lay dox. Parce que yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xamante ne li jàpp na ko du bàyyi keneen, dégg nga, mooy wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim, ñu ngi lay sànni seen bët yi. Alquran yaxal na loolu. Kon loolu lu am la. Waaye nag lépp loo gis dafa am loo xamante li mooy silaahul mu'min, mooy ñaan. Ñaan moom mooy silaahul mu'min, mooy ngannaayu jullit. Ñun nag ci li ñuy dindee loolu mooy umu ak tëju, liñ koy dindee ñett yi la.
Dégg nga, soo xoolee nawet bu tawee, nit ki day jël ëllëram dem ci àll bi. Ëllëer dafay fekk foo xamante ne fi amul dara, mu def fa dara. Ak semmiñ, garab gu të ci diggu àll bi, su ko lawbe bi bëggee dindi, bëgg koo yett indi ko ci kër gi, lu muy yóbbu? Semmiñ lay yóbbu, semmiñ lay yóbbu. Nit ki su toogee bëgg gis boppam, xam lan moo nekk ci moom, seetu lay jël, mu seetu ci, gis ci boppam. Am na nag loo xamante ne li ñu tuddee mooy lii, muy leket. Sangat bi ñu ciy defar, suñ jëlee ñett yooyu ma la limal, mooy semmiñ bi ak seetu bi, dégg nga, semmiñ bi ak seetu bi ak ëllëer bi, dañ koy dugal ci biir leket bi. Am leneen nag loo xamante ne sunguf yoo xamante ne ak garab yu muy àndal, ñun ñoo dugg ci àll bi wuti garab yooyu. Dafa am ñetti garab rek yu ma la ciy limal. Li may wax nii nag, waxuma ko pour génne sirru bi wala génnee njëriñ bi. Li may ci jublu mooy génnee njëriñ bi ba nit ñi xam loolu. Dégg nga, suñu am na garab bu ñu tuddee war ndonaaki. Waaw, ñun pël war ndonaa ñu koy tuddee wala war rey doon ma. Waaw, am na garab gu tudd was wasoor. Dégg nga, am na beneen garab bu ñu tudd diiŋaale. Diiŋaale dafa nekk garab goo xamante ne bi ñiy wut pal ak ñiy wut xëccoo, garab googu noonu la ñu utiliser. Li ci nekk ci njëriñ du ma ko, mënuma fi nekk di ko commenter wala di ko wax, waaye li ci nekk, li ci ne si njëriñ bari na. Garab yooyu nag, buñ ko jëlee def ko si, boole ko càngat biñ ciy liñ ciy bind, loolu mooy secret bi. Nit képp, nit ku Yàlla dimbali ba nga sangoo càngat boobu noonu, nga toj leket bi. Leket bi, boo sangoo càngat bi ba pare, da ngay toj leket bi. Képp koo xamante ne kii mënul ñëw dajalewaat leket bi, boolewaat ko ba mu mel nii, mënul si yow dara.
Boo sangoo ba pare da ngay toj leket bi.
Boo sangoo ba pare, leket bi da nga koy dëpp, nga toj ko. Soo ko tojee, jeex na. Lépp lu mu fekk tamit ci sa yaram, muy cat, làmmiñ, tëju, umu, lépp da koy dindi ba mu set wicc, ba mu set, dara du ci des. Nit ki da ngay delluwaat na nga juddoo woon, na nga meloon, noonu ngay delluwaat mel.
Kon daal boo defee càngat gi moom, da ngay commencé gis ak soppiku ak commencé am ci sa bopp.
Loolu kay lu wér. Képp ku Yàlla dimbali ba nga laal càngat bi, ku Yàlla dimbali ba nga laal càngat bi, yow moom, képp ku jóg jëm ci yow di la jëf lu bon, càngat bi nag dafa ëmbaale bayre, dafa ëmbaale bayre. Parce que nit su fekkente ne dem na ba li nekk ci moom ci ay gàllankoor deñ, fu mu jëm ci beneen étape bi mu jëm mooy lan? Bëgg am dara, bëgg dégg am tur, comme ñiy wut tur, dégg nga, ak bëgg tamit mucc am dara, dégg nga. Càngat bi loolu yëpp day ëmbaale loolu noonu. Muy bayre boo xamante ne bi dañ koy liggéeyaale tamit ci càngat bi.
Macha Allah. Cheikh Ahmed Tidiane, mu mel ne da ngay yemoo rek ci ñaan ci alxuraan, waaye da ngay yënguwaale ci sunguf ak reen, te pël moom koo ko xam-xam ko ci sunguf ak reen.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne ñëpp xamee nañ ñu ko, maanaam sunguf ak reen. Ñun pël yi, képp ku xam pël rek xam ne digg relation pël ak sunguf. Sunu maam yi dañ doon nekk ci àll bi, nekk ci benn wut, gis benn àll boo xam ne dañuy ñëw samp fa. Su ñëwee nekk foofu, seen jur yi day yokku, seen jur yi nekk ci àll bi yëpp day yokku, wala garab yi, wala jur yi di lekk benn garab, ñu gis ne garab gii de, képp koo xamante ne ki gis na ne jur yi bañ ko commencé lekk ak léegi ñu ngi yokk, ñu jël garab googu noonu féetale ko si wàllu, dégg nga, nit ku bëgg yokk, nit kuy wut place wala nit kuy wut dara.
Ci kaw maam yi noonu lañ daan xoole garab.
Noonu lañ doon xamee mbiru garab, dégg nga, ci seen jur yi. Xam nga pël toujours ci àll bi ci lay ne, ànd ak ay juram, ànd ak ay njabootam ci àll bi, di ko xool tamit ci mbiru biddiw yi. Loolu yëpp xam-xamu pël la, mbiru biddiw. Di ko xool tamit ci biddiw yi, ni biddiw bii de fenk na ren, ndox mi bari na, taw na, dégg nga. Heure boobu ñu jàpp ko, nit ki ku ci sangatu heure bi wala garab bi ku ko jël boole kook lii ak lii, boole kook garab gi, soo ko sangooyee Yàlla dina la ubbi ci say mbir. Am na garab yoo xamante ne tamit kaaraange ci lay dox.
Am na garab yoo xamante ne bi boo koy sangoo, limal naa la sànq benn garab bu tudd diingaale. Garab boobu képp koo xamante ne kii yaa ngi koy sangoo, dégg nga, mbirum pal, palteef di wut xëccoo dara dina la yomb. Am na garab goo xamante ne gi du ma tudd tur bi, garab boo xamante ne bu fekkente nit ki def am lu mu ragal ci boppam, dégg nga, ci mbiru liggéey wala mbiru leneen, am na garab goo xamante dañ koy xas jox nit ki suuru ko. Xam nga nit dafa am lu nekk ci biiram, am na loolu loo xamante mu ngi sa biiram, li ko mën a génne rek mooy suuru. Moo waral ñuy jël garab yoo ñuy jël loo xamante ni dañ koy jox nit ki mu koy suuroo. Soo ko suuroo, saxaar boobu noonu di dugg si yow, te loolu garab la, loolu du alxuraan bu ñuy bind, garab la. Am na suuru boo xamante ne bii dañ koy jox nit ki, yaxu jën la koy booleel. Yaxu jën, suuroo ko waxtu timis. Su ko suuroo, lum fekk ci biiram mooy mbiru seytaane ak rab ak yooyu lépp da koy faxas ba mu set.
Cheikh Ahmed, mu mel ne yaa ngi ak ay secret yu doy waar. Maa ngi dégg ngay wax ay kii, ay yaxu jën ak xeet yooyu. Yooyu yéen façon xam-xam la?
Yaxu jën, xam nga jën ci ndox lay dund. Te doomu aadama 75% li ko suñ boroom bindee ndox la. Léegi nag su fekkee am na loo xamante ni mu ngi ci doomu aadama bi, dégg nga, da ngay jël lu am relation ak ndox, dégg nga, nga jox ko ko mu suuroo ko, mooy jën bi. Secret bi jën lay àndal. Su ko suurooyee, lépp lu mu fekk ci biiram da koy daal di génnee ba mu set.
Macha Allah. Mu mel ne wàllum nopp, nit ñi soxal na leen, yitteel na leen. Dèjà da ngay gis nit koo xam ne si nopp, buñ ko waxee du question jigéen kese, mooy si góor ak góor sax, ndax da ngay gis koo xam ne day bëgg digganteem ak nit rattax xeet yooyu, mu bëgg koo jàpp, waaye yaakaar naa jàpp nit nag doon na lu jafe. Ndax mën nga defar ay nopp yu baax?
Waaw, jàpp nit yombut. Bokk na ci li ñuy xamee sëriñ dëgg-dëgg mooy mën nopp. Loolu tamit ci la bokk, parce que nit doomu aadama, alquran yàlla def ne dama teral doomu aadama, dama fonk doomu aadama, waaye nag wëlbati xelu nit ba mu jublu nit, loolu jafe na. Waaye nag da ngay gis ñoo xamante dañuy jël wëñ di ko tàkkee di fas, loolu mënta jàpp doomu aadama. Wëñ mënta jàpp doomu aadama. Boo ko bëggee jàpp, da ngay dem ci luy dund comme moom ni muy dundee, nga dem ci luy dund, dégg nga, nga jàppee ko fa. Ñun nag nopp, comme ci misaal maa ngi ñëw, gis nga soo jëlee guy, xam nga garab yépp yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne garab yépp guy moo ci gën a yàgg, guy moo ci gën a të, moo ci gën a gudd fan. Léegi nag ñun liñ soo bëggee jàpp nit ki, am na loo xamante ne xasu guy ngay jël, dégg nga, dem ci guy gi nga daaj ko fa, tudd turam, xas ci xuy ci guy gi, danga ciy xas, dindi ci, fas ko ci li ngay dindi ci guy gi, loolu nga koy fase. Loolu képp koo xamante ne kii def nañ la ko, jàppuñ la, kuñ ko def jàpp la, amul kenn kuñ koy def ci kaw suuf lu dul dina la jàpp. Muy noob boo xamante ne bi noob bu wér. Ak tamit mbirum taqale, xam nga boo boolee taqale, taqale buñ koy nuñ koy defee ñun dal la, xam nga dàll yi ñu ay paire la, ñoo bokk, bii ak bii ñoom ñooy ànd. Am na loo xamante ne buñ ko defee ci bii, sànni ko fee, sànni ko fee, ndax dinañ daje, sànni bii géej, sànni bii ci jéeri ji, ndax dinañ dajawaat. Loolu tamit.
Boo doon tàqale ay.
Dañuy ci dàll laa koy defee, mbirum taqale ci dàll laa, noob si guy laa koy defee.
Donc fi mosoon a gis benn image ci wàllum guy, ñu def fa ay daaj fa ay dàll ak ay yéreek xeet yooyu. Ki doon wax image yi mu ne ñii ñi ngi fi gis ñëpp dañ leen fee liggéey wala xeet yooyu.
Wax na dëgg, guy dañ fay def yooyu, waaye ñun li ñuy def ci guy lu baax li lañ fay def. Xam nga nit walla boo ñëwee si guy rek mën ko fa amee. Soo indee lu baax mën ko fa amee, soo indee lu bon mën ko fa amee, parce que lépp xam-xam la. Na fekk rek li ngay def yow xam nga ko. Loolu mooy mbir mi, loolu mooy secret bi, secret bi mooy xam-xam.
Kon daal nopp moom kenn rawu la ci daal.
Déet, nopp moom ñeme naa ci lancer défi ak seet. Yooyu moom maa ci tex loxo jamono ji ñu nekk nii, wallaahi.
Macha Allah. Mu mel ne wàllum ndomba gi, ku la xam-xam la ak ndomba gi. Ndomba gu doy waar nag, gis naa fi ndomba goo xam ne si moom yaakaar naa li ma koy faral di gis bëriwut. Xaw der bu ñuul kukk, xaw ma deru luñ ko awee.
Waaw, der bi, ndomb lii, ndomb bi moom kaaraange ci lay dox. Gis nga ko nii ak karawam yi ni ñu ko defaree, noonu lañ koy defaree ak leket yi.
Càngat yi ci la ca càngat bi muy àndal ci leket bii lay ànd. Leket bii nag duñ ko toj. Am na leket bu ma la woon sànq, su ko nit ki sàngoowee da koy toj, waaye leket bii nag moom boo sàngoowee ba pare dañ ciy def saafara, sotti la ko feneen nga sangoo, boo paree ñu jox la ndomb li nga woo.
Ndomba gi li ma ci jaaxal mooy nin ko liggéeyee, dafa am ay ci biir ci kaw ndomba gi, dafa mel ni dañ cee dugal yeneen gaw. Xam nga
Ndomb li loolu moom mooy sirru bi. Moom daanaka du ma ci mën a sori, waaye daal li ma la mën a wax ci ndomb li daal, ndomb buy xamee nañ ma ko fépp lay dem ci àddina bi, te macha Allah ñi ko yor, képp koo xamante ne ki yor nga ko, danga ci gis ne yokkute, da nga gis tamit kaaraange. Képp koo xamante ne ki bëgg na nag xam lan mooy mbiru ndomb lii, su ma wooyee ma wax ko, waaye du nekkul loo xamante ne li dañ koy wax ci nii ci télé wala ci kaaraange lay dox, bayre, ubbeeku.
Dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais man ndomba gi moom maa ngi koy doog a teg bët. Man ba ma dalee gis ndomb ba léegi, nin ko façon bi ñu ko awee ak nin ko liggéeyee nii, man maa ngi koy doog a gis.
Waaw, lépp xam-xam la rek. Xam nga xam-xam moom dafa yaatu. Waaw, loolu mooy xam-xam dafa yaatu.
Macha Allah, bëggoon nañoo dikk ci yeneen point sax, waaye waxtu bi moo ñu def fi mu toll nii. Cheikh Ahmed Tidiane, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ba beneen incha Allah.
Waaw, di leen tàggu, di leen gërëm bu baax ci seen disponibilité, seen ñëw bi ngeen ñëw fii sunu béréb. Di ñaanal Yàlla sunu réew mii di Sénégal, ñu ngi jublu ci ay yëngu-yëngu yu doy waar, muy mbiru élection. Di ñaan Yàlla tabaraka wa taala defal ñu ci jàmm ak salaam. Arab yi dañuy wax ne zurtul atyaaba jamian walam ara alazzu min assalaama. Wër naa, gis naa lépp lu bëri, gis naa ko ci plan yu neex yépp, ñam naa ko, waaye amul benn plan boo xamante ne bi moo gën a neex jàmm. Kon nag nañ ñaan jàmm yaf Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Ki nga xamante ne kii moo gën ci réew mi, Yàlla teg ko fi, waaw, te nekk ànd ak njëriñu réew mi ak tamit yokkute bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa ma zalik alallahi bi aziz.